Man la Moustapha Ciss di censeur bu lycée bu Thiénaba. Waaw, donc ci ndigalu proviseur dafa santoon ne naa wax ni pour ñu yëgal parents d'élèves yi ñi nga xamante dañu am seen doom yi te nekkuñu fii ci région bu Thiès, nekk hors de Thiès, pour ñu mën a ñëw jege si école pour ñu def ay jàppandal pour xale yi bu ñu bëggee ñibbisi mu yomb ci ñoom. Donc daal parent boo xam ne daal sa doom nekkul ci Thiès, génn na, ñoo ngi lay ñaan nga ñëw jege si proviseur, comme ça moom am na benn liste bu muy tijji, comme ça xale yi bu ñu bëggee ñëw ñëw mën a yomb ci ñoom daal. Daal moo nekkoon daal comme li mu doon def.
Kon lu ngeen di xaar ci parents yi dëgg-dëgg?
Waaw, li xaar parent daal mooy que koo xam ne daal sa doom, comme ni ma ko waxee léegi rek, koo xam ne sa doom nekkul ci biir région de Thiès, dafa génnoon dem ci diggante bi mbas mi amee ak léegi, te xale yi di nga war a jàng si le 2, ñu bëggoon parents yëpp daal, koo xam ne sa doom nekku fi, nga ñëw école gis proviseur, comme ça moom dana def benn liste, ñu xam élève, ñu xam xale bi fan la nekk, comme ça ñëw su ma si bëggee ñëw ñu ngi jox xëy na këyit boo xam ne bu ja demee di ut autorisation dana yomb ci moom pour que mu mën a ñëw daal. Waaw, en tout cas loolu daal ci ndigalu daal premier, ci ndigalu ministre bi, nee nañ daal incha Allah école yi jàpp nañ la dalee tijji. Donc ñun nag xam nga comme dañuy liggéey ci wàllu administration, du ñu xaar ba boobu, dañuy jël suñu ay matuwaay pour daal def lépp li nga xamante ni mooy tax su la doy jotee yëpp mën a yemb. Donc bokk na ci loolu aussi xale yi xam ne nekkuñu fi, ñu fexe seen ñëw mën a yomb incha Allah.
Ci day li yàgg ci dëkk bi. Ba tey ñi nga xam ñoom ñooy waa école ngeen war a commencé li nga xam ne mooy jàng, ci yan mesure de prévention ngeen war a jëlee?
Waaw, mesures yi mooy mesures yi état bi wax rek. Ñoom état bi am nañ seen ay mesures yu ñu jël ba pare. Donc temps yii passé on avait convoqué les chefs d'établissement, donc jox leen ay jumtuwaay lu jëm ci wàllum masque ak wàllum gel ak les mesures de précaution yi ñu war a jël yëpp. Je crois que peu de temps dinañ leen ko jox ay dotation, comme ça xale bu ñu ñëwee ci yooyu mesures la ñuy jéem a taxaw rek, jéem a jël classe yi daa koy éclater, classe bu nekk def ko au moins mu nekk ay 20 élèves, comme ça mën nañu respecter un peu la distanciation physique bi ñuy wax. Waaw, jéem a daal def suñu kéem lay kàttan daal ba nit ñi ku ne daal jéem a moytu ba Yàlla mu musal daal ñu mën a jàng si jàmm ak salaam daal.
Kaddu yu mujj ci feebar bi askan wi.
Waaw, kàddu gu mujj rek mooy xanaa di ñaan suñu borom rek moom mu fi ànd mu jëlee ko fi. Ba pare aussi di ñaan rek ñëpp rek ku nekk rek def ni mbir mi sa mbir bopp la, ñëpp moytu rek, parce que comme mu ngi fii te jugu fii te nee nañu nañu jéem a dund ak moom, kon na ñëpp rek moytu rek quoi. Waaw, ku nekk jëf rek mbir mi sa mbir bopp la, bañ ko sàggane daal. Waaw, na ñëpp rek moytu, gën a góorgóorlu, gën a daal bàyyi xel ci mbir mi. Waaw, comme ça mu nekk fi ñëpp daal moo gën. Loolu moom bon fi toll nii xam nga wax day jafe, il faut ñu xaar ba enseignants yi ñëw seen bopp, ñu mën a toog ak ñoom, wax ak ñoom pour xool la yenn stratégie la gars yi di teg, parce que xam nga bon toog ay ñaari weer jàng aussi xam nga yombul. Donc boo ñëwee nga bëgg ko dabu nii du nekk lu yomb. Xëy na dégg naa sax, bon wóoru, mais dégg naa ñu ne incha Allah peut-être dinañu xaw a alléger un peu programme bi. Donc xëy na am na ci matière yoo xamante ni comme dafa xaw a diis, dinañu am ay chapitres yoo xamante ni dañ ko xaw a dindi pour que peut-être bon xale yi peut-être gën a mën a comprendre yenn yi daal incha Allah.